Mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko mbirum privé la woon, maanaam diggante ñaari Sénégalais. Kenn ku jàpp ni moom dañ koy sàkku ci loo nga xamante ni neexu ko ba mu daal di dem porte ji plainte. Waaye nag mbir ma mel ni dafa mujj nekk mbirum état ba Sénégalais yépp am ci yoon, mu dem ba wër sax àdduna. Adji Sarr jàpp ni moom Ousmane Sonko da koy sàkk ci lu ko neexul, ba waral la le 2 février mu daal di dem fële ci section de recherche bi nekk fee ca Colobane, daal di porte plainte kii di député bi di Ousmane Sonko. Homme politique bi moom ñu daal koy jébbal li nga xamante ni moo di plainte am. Waaye nag moo nekk fële ci Assemblée nationale di Ousmane Sonko lànk ni moom du dem wuy ji, ndax député la, dafa am li nga xamante ni mooy mbalaanu kiiraay. Kon bala muy wuy ji rek dañuy dindi li nga xamante ni mooy mbalaanu kiiraayam, waaye na fekk lépp jaar ci yoon. Ousmane Sonko daal di profito ci déclaration bi nga xamante ni doon na ko def, yàq lu mel ni xamee kii di président de la République di Macky Sall, di ko xamal ni ko lii lépp moo nekk ci ginnaawam. Coow di jub, Sénégalais yi tàmbali di ci wax. Adji Sarr kenn déggagu ko ca kenn tamit déggagul ni am na avocat. Maître El Hadji Diouf ci émission bu mu defoon fële ca Walfadjri di wax ni bis ni ko tey nekk na ki nga xamante ni mooy avocat kii di Adji Sarr. Maître El Hadji Diouf ni dina ko défendre ba Sénégalais yi xam yépp ni kii di Adji Sarr dañ ko tooñ ba ko jaay doole, waaye tamit kii di Ousmane Sonko daf koo sàkku ba pare di ko menacé ak ñaari pistolet. El Hadji Diouf jóge fa def beneen émission fële ci jàkkaarloo TFM di wax ni Adji Sarr ci firnde yu wér la toog ca nag moom bis bu wax jotee daa di dina daal di wax. Ay bés yi dem, Assemblée nationale daal di woote lii di plénière, fas yéene di dindi lii di mbalaanu kiraay kii di Ousmane Sonko. Bureau bi taxaw, député yi daal di woote, coow lu bëri daal fay jóg, ba sax ñi nga xamante ni mooy Assemblée nationale daan ni woon ndaje boobu dañ koy def à huis clos, maanaam benn journaliste dafa dugg. Kii di Mame Diarra Fam moom moo xamale Sénégalais yu bëri li nga xamante ni moo xew fële ca pencu ndayu réew mi. Mame Diarra Fam ci xarala yu bees bi ci Facebook ci la daal di defee directam, wane la Sénégalais yi li xam foofu. Mbir mi di jóg, député majorité bi daal di woote, waaye nag opposition bi xaaruñu ko fa, ñoom dañoo génn. Benn député rek moo taxaw daal di lànkal loolu, muy kii di xam ni mooy Serigne Mansour Sy Djamil, moom rek moo woote non ci député yi nga xamante ni ñoo fa nekkan ñoom ñëpp. Ousmane Sonko moom bi nga xamante ni dindi na lii di malaanu kiraayam, teguñu ci ay waxtu rek mu daal di def déclaration di xamal ni fas yéene wala dem wuy ji, ca dafa jàpp ka ni malaanu kiraayam dafa des ba léegi, ca moom mu jàpp ka ni mbir mi yëpp Macky Sall moo ci nekk, mbirum complot la. Coow li di jóg, waaye nag bis bi nga xamante ni jàppoon na ni war na noo woo kii di Ousmane Sonko tarat na lool avant sax ñuy dindi malaanu kiraayam. Ay ndaw dem buntu këram toog fas yéene jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñooy takk der yi. Waaye ginnaaw bi nga xamante ni dindi nañ malaanu kiraayam, Ousmane Sonko taxaw fi mu taxawoon ba léegi, daan ne lànk du dem wuy ji. Coow li jóg, jàppante tamit nar caa am, ba ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine yi, ab sëriñam sax daal ci dox ay li nga xamante ni moo di tànk ba Ousmane Sonko fas yéene nag daal di dem wuy jiwaat. Loolu moo waral Ousmane Sonko bis bi nga xamante ni nee na suba lay wuy ji, maanaam talaata ci guddi la daal di def déclaration naa ni fas yéene naa dem wuy ji nag fële ca tribunal bu Ndakaaru. Àllarba ñu xëy, Ousmane Sonko ay àndandoom daal di toogandu këram, fas yéene koo gunge nag ca fële ca tribunal bu Ndakaaru. Ousmane Sonko génn këram, mbooloo mu rëy daal koy dar, fas yéene koo gunge ba mu àgg. Ñuy dox di dem ba yegg si fii ci VDN bi, ci lañ leen dogale, daal di leen yoon bi mënu leen fee jaar, gendarmerie baare yoon bi. Ousmane Sonko xool xool daal ni daal war naa dem wuy ji, bëgg jàmm tax mu daal di tourner, daal di demaat, continuer di dem nag, jëlaat beneen yoon teggi bu sori lool, fas yéene dem ba fële ca tribunal bu Ndakaaru. Ñuy dem ba ci kanam, kii di préfet bu Ndakaaru ànd ak i takk der daal ni ko Ousmane Sonko fii mënoo fee jaar, parce que nag boo fi jaaree fitna mën naa yeewu. Coow li jug, sànni ay lacrymogène. Ba léegi Ousmane Sonko ak ndaw ñi mu àndal déterminé wu lool, daal ni fii leen di jaar. Préfet ni ko fii du yoon bu baax bi, ndax bis boo fi jaaree buntu université, ñu ci bëri jàpp ka ni moom la préfet bañ kii di Ousmane Sonko jaar fa, ndax gis nañ doole bi nga xamante ni Ousmane Sonko am na ko fële ci université. Bu ñu fàttali ko ginnaaw manifestation yi nga xamante ni amoon na këram biñ ko waree woo, Ousmane Sonko dem na fi fële ci université ginnaaw bi fa benn ndongo gaañoo, waaye mbooloo mu rëy moo ko topp. Ñu bëri nag jàpp ni préfet bu Dakar loolu lay bañ mu amaat, ba tax mu ni Ousmane Sonko doo jaar buntu université. Ousmane Sonko ak i ñooñam daan ni leen duñ jaar fii ci corniche bi, ndax ay wëy yu ñoo toog foofu di leen xaar, bëgg leen a dogale. Coow lu bëri lool, lacrymogène tànk. Préfet bu Dakar yëkkati ci ay kàddu yu ñëpp di naqarlu, mu daal ni da ngeen leen di daal di sox, daal di lancer li nga xamante ni mooy grenade yi, su ko defee ñu tas, mu daal di dem ñibbi, ñu daal ko yóbbu li nga xamante ni mooy mandat d'amener, ndax moom dafa nekk di fo. Coow li jëpp lool ba avocat am daal di jógee fële ci tribunal, waxtaan ak juge bi nga xamante ni moo ko nar a déglu, ni ko may ma tuuti rek ma dem jëli ki nga xamante ni mooy sama client, ndax jamono ji dafa mel ni nag dafay waaj a tardé. Ab avocat am moom moo ko waxee ba ñëpp di ko dégg ci rajo yi. Taal otoom dem ba di ko jëli, ba ñi nga xamante ni ñooy gendarmerie may nañ ko sax ba mu jël ko ko. Waaye ginnaaw bi Ousmane Sonko wàccee ba nar a dugg ci oto avocat bi, ci ay Nettali ci la ko gendarme yi dabe, daan ni ko: "Yow kat dañ lay jàpp ndax jot na ndigal ni dañ lay jàpp." Ci loolu ci lañ ko jàppee, daal di ko yóbbu fële ca section de recherche. Wax jàpp boobu nu ko jàpp nag moo indil dëkk ba ci guute goo nga xamante ni bu démb doon tey duñu ko def. Tala àllarba bu tàng lool, fu ne di yëngu, manifestation yi, lacrymogène yi, fenn fu nekk di yëngu. Alxamis xale yi daal di xëy daal di tamat defaat lu mel noonu. Dëkk bi nag jax lool, manifestation yi ba ay bakkan di ci rot. Àjjuma gi lu mel noonu di daal di amaat. Waaye nag ñuy fàttali ni du Ousmane Sonko rek lan jàppan, ndax ay garde corps am gis nañ ne jàpp nañ leen, caméraman yi nga xamante ni moom la àndalan moom itamit jàpp nañ ko. Àllarba, alxamis, ajjuma, dëkk bi tàng lool, fenn fu ne di yëngu ci gox-goxaan yi nekk ci Sénégal. Ndar yëngu lool, Bignona tamit yëngu ba am ñu fa faatu, Ndakaaru Njaay am ñu fa faatu, université taran lool, Ziguinchor tamit ñëpp génn ci mbedd yi, Diourbel kazalika, dëkk bi tar lool. Samedi ak dimanche dëkk bi xaw a wàññeeku tuuti. Altine ci lañ war na dégluwaat kii nga xam ne Ousmane Sonko, ginnaaw bi nga xamante ni ajjuma gi nga xamante ni ci la ko juge bi nar a dégloo, daf ko daal di mujj bàyyi. Ousmane Sonko nag yeneen topp daal di tegwaat ci kawam ginnaaw bi nga xamante ni jàpp nañ ko, maanaam trouble à l'ordre public, appel à l'insurrection, yooyu tamit di yeneen yoo xamante ni moom lañ ko doon toppee ginnaaw viol bi nga xamante ni Adji Sarr moo ko giiñ. Ajjuma googu juge bi mujj koo déglu. Altine nag mu nekkan bis bi ñëpp jàpp ni bis bu nar a tar lay doon ci Sénégal, ndax bis boobu la juge bi daal di woo kii di Ousmane Sonko fas yéene koo déglu. Waaye ginnaaw loolu juge bi nga xamante ni moo di Mamadou Seck, moom mi ñu nar na njëkk a déglu kii di Ousmane Sonko, moom dafa daal di jébbal dossier bi baneen juge. Waaye nag moom lim firndeel rek mooy ay raison personnelle moo tax mënatul a àggale lii di enquête bi. Mu daal di koy jox kii di juge Samba Sall, moom mu daal di jébbal Ousmane Sonko benn mandat d'amener. Ci dimanche bi ci guddi, procureur de la République dindi mandat dépôt bi nga xamante ni tegal na ko ci Ousmane Sonko, garde corps am bi ak caméraman bi. Ñoom caméraman bi ak garde corps yi dañ daal di dem ñibbi, waaye Ousmane Sonko daal di fanaan beneen guddi, maanaam dimanche ci guddi mu fanaan ko fële ca section de recherche, ndax kii di juge Samba Sall daf ko jébbal lii di mandat d'amener. Altine ci 11h lañ ko war a déglu. Waaye tamit dëkk bi xëy jaxati lool, fu ne ay tàkk-tàkk di fa am, am ndaw lu faatu fële ca Parcelles Assainies, am yu faatu fële ca Bignona. Bilan bu diis lool, lu tolloog 10 nit faatu ci Sénégal, ay Auchan ñu lakk leen, dëkk bi rëpp lool. Te bundi fàttaliku mbir mi ngi jógee ci mbirum viol. Kii di Adji Sarr tuumal kii di Ousmane Sonko ni daf koo sàkku, waaye tamit di ko menacé, maanaam di ko xoqatal ni ko boo ko waxee dinaa la faat. Adji Sarr boobaak léegi sénégalais yi dégguñu ko, waaye ci fàttaliku Adji Sarr moo njëkk a wuy ji fële ca juge ba. Talaata bi la dem wuy ji, moom ak ki nga xamante ni mooy xaritam bii di Sidi Ahmed Mbaye. Waaye tamit borom salon bi moom Ndeye Khady Ndiaye ak Ousmane Sonko, ñoom ñoo bokkan bis bu ñu leen war a dégloo. Mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko dem ba ay nit di ci ñàkk seen bakkan. Ki yoroon enquête bi moom nekkan fële ci section de recherche, moom it tamit daal di démissionné. Mbir mu tar lool, Sénégal ñàkk ci ay milliards, waaye tamit ay bakkan daat ciy des, ba ay groupe de presse sax ñu daat ciy dokk li nga xamante ni mooy seen signal, Walf Fadjri ak seen TV. Waaye groupe de presse bii di nga xamante ni mooy RFM moom it tamit attaqué nan ko, xale yi di ko sànni, jàpp ka ni moom fa faral lii di état bi. Mbir mu rëpp lool. Waaye nag boobaak léegi sénégalais ñi ngi xool fan la wànneen di mujj ki bëtam. Mbirum privé la woon, dem ba état am ci yoon, waaye mu dem ba sax wër àdduna bi, ndax démb rek leen dégg kii di nga xam ni mooy Éric Zemmour di wax ni président Macron moo teg pression kii di président de la République Macky Sall. Mbir mi nag dafa mel ni dafa amaat beneen tournant. Ousmane Sonko dañ koo bàyyi rek moom mu daal di def déclaration bu saf sap, jéggal Macky Sall, daal ni ko nag lii ay poñ la yoo xamante ni mënul ñàkk, faw da nga koy def. Macky Sall ay minute lante teg rek mu daal di def déclaration, waaye nag dafa jàpp ko ni yëngu-yëngu yi yépp, jafe-jafe yi nga xamante ni àdduna bi moo koy jànkaltul, rawatina Sénégal, ñu ci bëri lool moo leen tax a génn. Liñ ci mën a jàpp rek mooy ñi féeti ci pouvoir bi dafa mel ni saa suñ waxee rek wax musiba. Ministre de la justice ki nga xamante ni moo di Malick Sall wax fële ca France 24 ni ñi ëpp ci ñuy génn ay mbër la yoo nga xamante ni dañoo amul combat. Waaye kii di ministre de l'intérieur Antoine Diome moom di wax ka ni ay terroriste, dem ba sax bay takkee sénégalais yi ay terroriste. Aïssata Tall Sall moom it tamit ñëw feggu ci beneen wàll bi. Idrissa Seck moom mi sénégalais yi ñëpp xamul lan la bëgg, moom it tamit di def déclaration di wax ni Ousmane Sonko bis bu waxee ñoñam yi ñu bàyyi yëngu yi, moom dina ci dox jàmm. Waaye nag ki ñëpp di rafetlu taxawaayam mooy Alioune Badara Cissé, médiateur de la République, wax discours bu am responsabilité, waaye tamit Sénégal yëpp di rafetlu engagement bi nga xamante ni gis nañ ko ci discours am. Laneen li sénégalais di rafetlu mooy kilifa diine yi taxawaay bin ci am. Ñëpp dégg nañ ñi nga xamante ni mooy waa Touba seen taxawaay ci mbir mi, jàmm rek lañ ci bëggan ci début ba. Kaolack xalif bi génn tamit jàmm rek la ci bëggan. Serigne Habib Sy Dabakh moom it tamit wax ci lu am solo lool. Kan nag ki war a xool taxawaayam ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, président de la République rek la war a doon. Ñuy xool fan la wan leen di mujj ki gëtëm.